IFS, Institut Fatoumata Sao, est un établissement de formation professionnelle supérieure privé. Forme des étudiants dans les filières suivantes: transport logistique, marketing, commerce international, comptabilité, gestion. L'admission se fait sur examen des dossiers. Les inscriptions ont déjà débuté. Début des cours le 1er septembre 2024. IFS, pour tout renseignement, veuillez nous écrire à institutfs49@gmail.com ou appelez-nous vite au 77 403 81 80. Avec IFS, une autre approche de la formation professionnelle au Sénégal.
Hello guys, yaa xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Mariage Zeyna Ndour bi mu ngi gën di neex, di gën di wéy di dem. Nee naa la démb nag King Fahd Palace lañ ko doon defee, waaye nemmeeku nañ fa ay artistes yu bëri, ku ci mel ni Wally Seck, Sidi Diop, waaye Carlo Ji ak ñoom Baxaw, ñoom ñëpp daal di ñëw wuyu si ko rek. Waaye Abu Cubalo moom nga xamante ne yóbbu woon nañ ko Finlande rek, moom tamit Viviane daal di koy jëli rek, daal di koy indiwaat, ndax nee naa la Viviane dafa baax, xol bi yaatu, mu daal di jël artistes yi nga xamante ne Sénégal xawoon nañ leen fàtte, ku ci mel ni Fatou Guewel ak Abu Cubalo, daf leen jëli jiwaat rek, ndax ñoom demoon nañu ba Finlande, waaye mu jëli jëliwaat leen rek, daal di leen indiwaat, ne leen ci gem bi ngeen bokk. Loolu nag ñoom mënuñu ko koo fay, ndax ki nga xamante ne dala fekk nga daal di simeeku, sa yaram tilim, mu daal di lay jël sang la ba nga set, solal la mbubb mu set, daal di lay indiwaat ci public bi, kooku yaakaar naa ne munoo ko fay. Waaye ki nga xamante ne munta fay Viviane, kooku mooy kan? Kooku mooy Bouba Ndour. Bouba Ndour mi nga xamante ne am na ñaari doom ak Viviane, waaye ñaari doomam yooyu mu am ak Viviane dañoo am éducation de base, ñu yar leen fañ leen war a yare. Xanaa kon Bouba Ndour moom amul lu mu fayee Viviane, wax dëgg fa Yàlla. Xanaa kóllëre gi di gën di wéy ci digganteem ak moom, ndax loolu rek la ko mën a fayee. Ki nga xamante ne daf la jural ay doom, waaye doom yi mu teg leen ci siraatal mustaqima, waaye jox leen éducation de base ba fu ñu génn rek dañ leen di naw. Ndax boo gisee papa Philippe dafa nekk nit ku am kersa, nit ku yaru, ndax ba mu ñëwee ca bunta ba sax dañ ko fa daa di téye, waaye mook ay xaritam ba ñu ko fa téyee mook ay xaritam, bu ko neexoon muy xataraayu naan sama yaay moo organisé, damay dugg far la force, waaye ci yar gi, ci teey gi, ci dal gi, ci éducation de base gi, mu ànd ak maîtrise rek, daal di taxaw ca bunta ba, ñu téye ko fa ba Viviane ñëw. Ndax nee naa la nit bu organisé teg ay normam rek dañ ko koy respectel, waaye ña mu teg ca bunta ba daal di respecté norme yi nga xamante ne moom la teg. Ku amul badge doo dugg. Kon boo ñëwee nga ànd ak say xarit, ak loo nekk doomam, loo ko jege jege, dañ lay téye, parce que liggéey bi loolu la laaj. Kon daal mention spéciale à Viviane, ndax mariage bi nag amul cambal cambal, amul dugg génn, amul yaamane Maane la jokkoor maajoor jokkoor leen. Mariage bi daal dafa ànd ak respect réciproque, ba pare ànd ak discipline, ànd ak respect bu mot sëkk, ndax nee naa la képp ku fa ñëwoon rek kontaan nga. Waaye Abu Cubala, nee naa la ba mu yéegee ca kaw chaîne ba rek di woy rek, dañ ko fa daal di battre xaalis bu bari. Kan moo ko battre? Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar, waaye Masa Isa Jey Fatim Penda ak Mañaan daal di koy may tamit xaalis. Nee naa la mariage ba la ma ci gën a neex rek, ba Zeyna ak waa ji ñëwee di fecc ak jëkkër ja monsieur Bey, ndax nee naa la chacun grand homme rek yaay une grande dame ca côté ba, ñu daal di jàkkaarloo xoolante nii di fecc, wane rek l'amour bu mat sëkk, mbëggeel bu mat sëkk, mbëggeel boo xamante ne ya ñu ngi koy ñaanal rek mu daal di sax, daal di continuer rek ñuy dundee noonu. Ndax nee naa la mbëggeel dafa neex, te ki la bëgg amoo fayam. Te xam naa ne Zeyna moom dina fa sëy ba seey fa, ndax wax dëgg fa Yàlla xale bu baax la, xale bu yaru, xale bu am personnalité ak dignité. Personnalité gi ci yaay ji yépp mu ngi ci moom. Waaye nee naa la Viviane Massa Issa Dieye dafa ubbi école éducation de base. Yéen ñëpp na ngeen dem laaj ko nan la yaree doomam yi rek, mu wax leen ko rek, ngeen jox xale yi éducation de base. Nee naa la Pape Cheikh Diallo góoram mi ngi fa woon. Pape Cheikh Diallo ku ko xam-xam ko ak Viviane. Man dama kontaan bi ma gisee Pape Cheikh Diallo def costume am bu baax, daal di ñëw dooleel Viviane. Waaye nee naa la ki nga xamante ne ñëwoon na tamit moo di Baxaw. Baxaw ñëwoon na ca xew ba moom tamit. Ba mu ñëwee ca xew ba rek, xew ba dafa daa di neex.
Nee naa la ñoom ñëpp ñu daal di ñëw rek dooleel Viviane ci xew boobu nga xamante ne mu ngi ko doon defee ca King Fahd Palace. Ndax nee naa la ça fait une semaine Viviane mi ngi xewal doom ji. Doom nag loo def ci moom doyul, ndax ki nga jur yar ko mu toog sa pegg, demul dikkul, waxul ba rap, kooku loo ko defar rek perte loo. Waaye nee naa la li ma ci gën a neex mooy da ko mën. Fi mu nekk nii nag xale yi yéen a ngi ñamax ñamax yi, ku nekk di nuut nuuti di wax saw far na la ñëw takk. Doole yomul te ndey yi duñu benn. Te xoola xew dafa laaj ay moyen. Xam nga saal yi mu jël yëpp da ko fay, waaye saal bu mu ci jël ba décorer ko rek nga ne gongo, ndax saal bu mu jël rek day gën di neex, affaire yi di gën di rafet, di gën di nice, lekk ga di gën di doy ak naan ga. Loolu nag ku ko yorul bu ko jéem a jëm ko. Xam naa seen jikko, dangeen a mën a toppandoo lu nit def ngeen na dangeen koy def, mënu leen ko. Xewu Viviane bi ay milliards a ko def, du ay millions rek de, ay milliards a ko def. Ku ci jaay sob ak dooj ak bëgg a toppandoo lu nit def nga def ko, ba nga ñëw ne dangay xewal sa doom te mëtle woo di yut muy te nga yootu ay gamb. Xale yi kenn amatul jàmm, ku nekk yaa ngi naan saw far na la ñaan si. Doole yemul te ndey yi duñu benn. Ndeyam da ko jox éducation de base mu yem ci pegam. Fi mu nekk nii Bouba Ndour dafa waroon di fay Viviane sax, waaye li mu ko yem ci pegam. Fi mu nekk nii Bouba Ndour dafa waroon di fay Viviane sax, waaye li mu ko fay neex na, ndax jox na ko cër bu mat sëkk. Gërëm na Viviane, waxal ko wax ju rafet. Nee na billet d'avion bi xale yi di tukkee sax Viviane du ko ko laaj. Am na ñoo xam ne bu ñu divorcé ak yow karkaree la téléphone, dañ lay karkaraaroo, jox ma lii, damay fayal doom yi, sama doom yi école, dama leen di defal lii, dañoo war a xotti ci tabaski bi. Duñ la may jàmm parce que lan? Amuñu respect réciproque, dañoo vulgaire. Dafa am jigéen ñu vulgaire. Waaye nee naa la ma say sa jëy Fatim Penda ak Mañaan dafa am classe ci boppam, am respect réciproque, du laaj Bouba Ndour dara. Xam nga moo tax sax Yàlla dimbali ko ba lu mu yootu rek ak lu mu laal day dem. Parce que nit boo xamee sa bopp, loolu dafa bokk ci nga xam sa bopp. Boo xamee sa bopp, loo yootu danga koy jot. Te moom ci loolu la nekk. Xoola lu mu yootu da koy jot, waaye lu mu laal day dem. Xol bee rafet, fii la fii. Sa xol bu rafetee nga yéene ñëpp jàmm, amoo kenn problème, loolaal day dem. En tout cas xew ba moom gongo lépp a neex. Mention spéciale à Viviane. Organisation bi, ñi ñëwoon ci xew bi te ñu am classe rek la invité. Kenn càmbal càmbaliwu fa, kenn mënul wax ne dem naa ci xew ba lekkuma wala naanuma. Journaliste ya fa ñëwoon yëpp, ku ci nekk dangaa def sa liggéey ci respect ak réciproque. Viviane yaa meilleur, yal na la Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér, musal la ci biir cat làmmeñ ay bët, defal la jàmm ak salaam, làq la fu yàq yeggul. E ala kama sàlla naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee ci Viviane damay ñëw ci kan ki fi génnoon di yàq Moussa Bey. Gis nga àddina Yàllaa ko moom. Ku yaakaar ne yaa moom àddina yaa ngi nax sa bopp. Borom bët bu rëy bii, borom mbaar mii moo moom àddina. Keroog ba nga génnee na da ngay yàq sab nawle te taqewu ci laalewu ci li ngay wax, balaa bés bay dellu si Yàlla dalay woon boppam. Yow si Sena la paix, yow laay waxal. Xam nga danga fee génnoon di yàq jëkkëru Zeyna. Xaw ma nag dañ la fayoon xaalis, xaw ma yaa amoon sa xol bu bon, xaw ma yaa amoon sa kiñaante, wante yow Yàlla weer na la, génnee say taat ci biti. Yow sa Alaaji Njaay bi moom tuuti na di, ma ne ko sa banaana bi tuuti na, sa ñaari donju guro yi salte xasaw, xet gu xasaw gi dañoo fekk si ñun ba fi ñu nekk. Ma naan waa luy xeeñ, ñu ne ma si Sena la paix la taatam ya génn, weteñ ya di génn ci sa taat yi, sax yay génn, teeñ ya tilim xasaw nëpp. Yow si Sana la paix ma tegoon yow da ngay jaay sax yow ngóor a keng, jaay ngóor a keng yor cuccu su day nii. Kon yow war nga naa ni reenu senjeñ. Ku ci bàyyiwul fekk nit di ko yàq, wàlli yu yaa ngi ci biir nit ñi te xamuñu leen. Gis nga Maria Sin may sa biige ak Masa Isa Jey Fatim Penda ak Maañaan, ku.
Ku leen laal, Yàlla won la boppam, parce que dañoo bëgg, dañoo nekk ci dëkk bi di fi def lu baax. Yow koo xam ne da ngay def social, di jàppale ay nit, di dimbali ay nit, defoo ci réew mi lu ñaaw, waxoo fi lu ñaaw, waaye yow kooku boo ko naree yàq, Yàlla weer la ba nga weeru. Sa taat yi génn ci internet bi, say sët ba ay sëtaat ba say sëtaat dañ ciy teg seen bët te munoo ci dara. Sénégal, bàyyi leen soxor ak iñaan ak iñañati. Bàyyi leen nit kuy dem ngeen ne échelle ba mu yéeg ngeen di xëcc rek mu daal di daanu. Fan ngeen ko teg? Kuy dem nga ne du dem, pour lan? Ku Yàlla téyel nii ay baransam nga ne yow danga koy daaneel, Yàllaa lay mbas rek nga daanu ci suuf. Yow yaa xayti mu laanaa, lu la jaral lii nag? Lan ngay wax say doom bu fekkee am nga doom sax? Parce que sa banaana bu tuuti boobu gëw ma ne mun naa am doom. Lan ngay wax sa jabar? Lan ngay wax say waa kër? Bon ak soxor baaxul. Ku ci bàyyiwul di toroxal nit, xamoo ko guddi, xamoo ko bëccëg, di wax ci moom lu ñaaw, Yàlla weer la. Yàlla dalaa weer ba nga weer, toroxal la ba nga ne tot te munoo ci dara. Léegi nag yow da nga doon kaa ba am loo kaa, kaawal sa bopp. Kaa baa ngi ni kuy kaa xëy di wax ci nit ba gis tey nag yow say nga li bande sa bopp ci ay say taat yëpp nekk ci biti, waaye kaawal sa bopp nag, am nga loo kaa. Kaa bi nag yow la, du kenn. Te yow fii ba semaine biy jeex dañ lay kaa, parce que bu fekkoon dañ la fay ay milliards pour nga wax, jaru ko. Bu fekkoon dañ la fay ay millions, jaru ko. Léegi nag kaawal sa bopp. Ku doon kaa ba gis yow lu loo kaa nag, am nga loo kaa. Kaawal sa bopp te wax ci sa taat yi nekk ci biti. Après yow lan ngay wax seen waa kër? Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Maria Sin may sa bige. Maria Sin Mar def na ay tournéem yu xeere ca Europe ba pare mu daal di ñibbi si Sénégal. Yi nekk ci biti. Après yow lan ngay wax seen waa kër? Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Maria Sin may sa bige. Maria Sin Mar def na ay tournéem yu xeere ca Europe ba pare mu daal di ñibbi si Sénégal. Waa Sénégal yëpp namoon ko nag. Waa Rolls ñu ngi koy xaar. Nee nañ ma ñëpp, nee nañ ma Rita, ma ne leen ah, ñu ne ma ah, sa waa ji moom la ñuy xaar mu daal di ñëw rek daal di ñuy tëggal soirée yu am jom. Ma ne leen ne t'en fais pas, mi ngi daal di ñëw rek jouer leen jouer yu am jom. Lu ngeen ko namm, namm na leen lu ko raw. Ay namante la. Waaye bu leen seetaan vidéo bi ba mu neex a neex a neex ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang rek, di lekk seeni gambas, crevette, calamar, brochette de lot, coof, dorade, langouste, Cameroun, cigale, lépp am na fi. Nee naa la cigale ya Mari Masa Isa Jëy jëndoon yëpp, pêcheurs yi pêchaat nañ ko rek daal di koy indi. Ngeen daal di ñëw rek jàkkaarloog brise bi rek, ñi di leen ko lakkal. Nee naa la fii la lépp lu neex di amee, waaye fii la lépp di xewee. Nee naa la Sénégal, bëggante leen te yéenente jàmm, te ngeen jël exemple ci Viviane. Lii mu am, gis nga li mu am, ku ko bëgg a am dey na ma secret bi moom laa leen di wax. Ku ko bëgg a am da ngay yéene ñëpp jàmm. Doomu jàmbur yi ngeen yéene leen jàmm, bàyyi liggéeyante bi, sosalante bi, waxante lu ñaaw li, dem ci sëriñ. Xam seetaan ngeen woyu bas cun boobu sëjë sëjë. Gis nga borom ndey ju liggéey boo ko naree toroxal, Yàllaa lay toroxal ba nga ne tot te doo ci mun dara. Kon dama ne kuy mer nag merel sa ndey, kuy mer merel sa xol bii. Gis nga xol bu rafetul, yéene woo nit ñi lu baax, yow doo am lu baax. Te gis nga li ma gën a metti ci àddina, da nga yéene nit ñi lu bon, ci sa ay doom lay répercuté. Moytu leen di yéene nit ñi lu bon, parce que loo yéene doomu jàmbur, ci say doom yow lay këpp. Xam nga bu doon ci yow lay këpp sax amul problème, mais ci say doom lay këpp. Yow mi ko yéenewul doomu jàmbur, ci say doom lay ñëw rek këpp fa. Nee naa la sama vidéo xoola bere fag yaa.